Seddoog yéen benn application bu ñuy wax Body Température. Body Température, maa ngi nuyu ñëpp d'abord di jéggalu. Da ngeen di dem Play Store, ngeen télécharger Body Température. Boo ko télécharger, application bi lii la lay indil, quatre cases yi. Nga tàppe ci star. Boo tàppee ci star, ngeen baal ma, loolu publicité la. Waaw, boo tàppee ci star, mu indil la case bi ci kaw ak ci suuf, yaa jari diagramme analyse. Nga bës sim. Bu ngeen bësee sim, mu indil la affaire bi liy jël température yaram bi. Waaw, nga def appui long. Appui long ngay def, bés bu yàgg. Waaw, mais nag du n'importe quel baaraam, jël leen index bi, moo gën a gaaw, index bi. Waaw, boo jëlee index bi, ah, dina la wan. Waaw, mu ngoog sonnerie boobu, mu indil la sa température yaram 37 degré, 98 pouls, mooy pouls yi comme ni ngay noyyee, 73, non, 98 battement de cœur, 73 pouls. Waaw, nga xam sa wér-gu-yaram fu mu toll, température yaram bi mu ngi noonu. Noonu rek lañ koy jëlee. Waaw, au lieu ñuy dem ci appareil bi, ku ne dañu lay defal appareil, ko amul appareil nga télécharger application bi ci sa téléphone. Waaw, ñëpp mun nañ koo am, mais nag boo koy utiliser, foog nga am connexion internet. Il faut nga connecté wu pour mun a xam température bi. Waaw, je vous remercie. Lu ci leerul nag ci man la, maa ngi jéggalu bu baax. Salaam.